Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Salaamaaleykum am internetu Sunugal 24, nuy nañ leen ci gën di nuyoo comme nuñ koy faral di defee saa su nekk ci seen biir xibaar yu bés bile. Ñu tënkal leen ko, doore ko ak député Boubacar Biaye ak ki nga xamante ni rek mooy Mamadou Sall. Niki vendredi bi ñu génne nag, ñoo nga doon jàkkaarloog ak juge deuxième cabinet bi. Moom mi la sax dafa mujjee renvoyé boobu lay àtte ba noppi rek daal leen di gàntal li nga xamante ni ñu ngi ko doon ñaan mooy liberté provisoire. Abdoul Mbaye moom ex premier ministre bi, ginnaaw ba mu doon fësal ci Twitter rek di ñaawlu anam bi nga xamante ni politiciens yi ñu ngi koy daal di refee rek, moom nag ma ngay xam la ni rek géewum politique bi jamono ji ñu toll nii géewul bu la boo xamante ni xeexante ak di warante rek la. Ba tax na moom mi la ma ngay sàkku rek ñi ci daal di ibbi seen bët ci ñenn ci nit yi nga xamante ni rek ay homme politique lañ. Dinañ xam ne sax balaa 2024 dinañ xàmmee kan mooy nitu dëgg ak koo xamante ni rek intérêt boppam moo ko fi teg ak lu mu ci mënti doon. Daan ko gën a yaatal ci xibaar yi ca Géejawaay. Ginnaaw nag ki nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara ba muy dut baaxaamu tuuma kii di Alioune Sall, di wax ni rek moom la dafa jënd ñenn ci conseil municipaux yi, ba loolu waral sax ñi nga xamante ni ñooy conseil municipaux yu wàllu, ñoom nag ña ngay génn di setal seen bopp. La ñuy xam ne rek nee na mbir moomu dara amu ci, ñoom nag kenn jëndu leen. Ba tax na mbir moom lay daan ko gën a yaatal ci xibaar yi. Ndongo Gueye moom bijoutier bu ñu faatoon na ndikki jamono yi ñu génn daal di koy sànni ca Cambérène, ka ñu tegoon loxo nag wala sax ñu dutoon ko baaxaamu tuuma di Bass Thiam, ñu ngi ñuy xibaar ne jamono ji ñu toll nii rek daan nañu koy defeere. Daan ko gën a yaatal ci xibaar yi. Touba kawteef moo fa daal di xew ginnaaw ab waay ba mu doon dàkkantoog douanier yi ba mujjee cee ñàkk bakkanam. Moom mi leen nag ña ngi ñuy xibaar ni rek ab oto la yoroon daal ci chargé li nga xamante ni mooy ay faux médicament, ba loolu waral douanier yi teg ko loxo. Waaye ginnaaw bi nag dafa rëcc di dàkkanteeg ak ñi nga xamante ni rek ñooy douanier yi ba daal di def ak accident bu metti. Daan ko gën a yaatal ci xibaar yi. Baye Assane nekkoon ndaw loo xamante ni dafa bokkoon ci seen Petit Gallé te nekkoon sax silmaxa, jamono ji nag mi ngi daal di def ab vidéo di def ay révélation yu ngande ci waa seen Petit Gallé. La may xam ne nag boobu lay émission baaxul te da yàq ndaw ñi. Amee internet Sunugal 24, ngeen taaxirlu bàkk bi jàll, ñu gën leen a yaatal yooyu lay xibaar. Salaamaaleykum am internet Sunugal 24, nuy nañ leen ci gën di nuyoo comme nañu koy faral di defee saa su nekk ci seen biir xibaaru bés bile. Ñu doore ko Babacar Biaye ak Mamadou Sall. Jamono ji ñu toll nii nag daal nañuy renvoyé li nga xamante ni rek mooy seen procès bi doon am niki vendredi bi ñu génn. Ñoom ñi leen nag daal nañ leen di gàntal li nga xamante ni mooy liberté provisoire, maanaam bàyyim nëgëniku moom ak sax seen ay complice nag juge bi daan nay lànk lu ni mel. Abdoul Mbaye nekk ex premier ministre bu Sénégal, jamono ji ñu toll ni nag ma ngay fësal ab meram jëmale ko ci làngum politique bi, ndax moom mi ne jàpp na ni jamono ji ñu toll nii anam bu ñuy defee politique dafa salte, ndax ma ngay xamle ni nag géewum xeexante ak warante rek la. Ba tax na rek moom mi leen mi ngi daal di sàkku ci askan wi rek ñu daal di xool seen bët ci jamono ji ñu toll nii ñu baax nit yi ñuy fal. Ba tax na sax ma ngay xibaar ne fii ak 2024 bi ñu jëm dinañ ràññee bu baax nit yi nga xamante ni rek dañu fee toog ngir seen intérêt bopp ak ñi nga xamante ni rek dëgg moo leen ñor. Ca Géejawaay, ginnaaw Ahmed Aïdara ba muy duut baaraamu tuuma Alioune Sall nekk ex-maire bu ville de Guédiawaye ne dafa jënd rek ñenn ci conseil municipaux yi. Mbir moom moo waral nag ñi nga xamante ni ñooy conseil yu wàllu yi, ñoom ñu ngay daal di génn di wedd tuuma, di wax ni mbir moom lee dara amu ci. Ñoom nag la ñuy xam leen mooy ni kenn jëndu leen, ñoom nag dañoo d'accord ak Ahmed Aïdara ci troisième adjoint maire bi. Loolu waral ñu daal di rek votel ki nga xamante ni mooy coalition Benno Bokk Yaakaar. Waaye ñoom nag la ñuy xam ne rek mooy mbir mi dara neexul leen ci. Ñoom nag la ñuy sàkku ca.
Ahmed Aïdara mooy mu ñëwaat waxtaan ak ñoom ngir rek ñu daal di mën a former équipe bu solide. Ndongo Gueye, ginnaaw ba ñu ko faatee moom bijoutier bi daal di koy sànni foofu ca Cambérène, jamono ji ñu toll nekk ci duutoon baaraamu tuuma di Bass Thiam, ñu ngi xibaar ni rek daat nañu koy defeere. Enquête bi sax léegi ñu daal di koy rek tëj, ndax moom mi le lépp rek joxoon na ko ne moom mu le moo daal di faat ki nga xamante ni mooy Ndongo Gueye. Waaye ba tey ci mbir moomu le, moom mi le di Bass Thiam mi ngi wedd ba tey tuuma, di wax ni rek faatul ki nga xamante ne mooy Ndongo Gueye. Ginnaaw bi sax gis nañu rek trace deret foofu ca këram, waaye ba tey moom mi le ma nga sax ci rek ni rayut Ndongo Gueye. Ba tey moom mi le di Bass Thiam ma ngay xamle ni deret jooju du dereti nit, deretu xar la. Touba, ab waay moo fa daal di ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu doon dàkkanteeg ak douanier yi. Moom mi leen ñu ngi xibaar ni dafa yeboon ci oto ma li nga xamante ni mooy ay faux médicament. Ca naka noonu la ko rek ñi nga xamante ni ñooy douanier yi tegee loxo, ginnaaw bi mu rëcc nag di dàkkante ak ñoom. Ca noonu la daal di defee accident bu métti ba mu ñàkk ci bakkanam. Moom mi lee ay atam toll ci 50 at. Jamono ji ñu toll ni ñi xibaar ni rek daal dinay faatu, daan nañ koy yóbbu ca morgue bu Touba. Amee internet Sunugal 24, xibaar yi dañu koy jeexale ak lu soxal mbirum people. Baye Assane bo nekk ndaw li nga xamante ni dafa bokkoon ci émission Sen Petit Gallé, jamono ji ñu toll ni nag ma ngi def ay révélation yu doy waar ci émission boobu leen, ndax ma ngay xam leen ni rek du émission bu baax, tey dafa yàq gone yi. Moom sax dem na bay dut baaxaama tuuma ñenn ñi nga xamante ni dañoo ngànk émission boobu leen, di wax ne ay pédophile lañ. Ba tax na rek moom mi leen ma ngay sàkku rek boobu la émission ñu daal di koy interdit, ba nopp rek di xam leen ni rek émission la boo xamante ni rek dafa yàq ndaw ñi. Amee internet Sunugal 24, li leen indi leen ci xibaaru bés bi leen di leen wax ngeen woy duñu topp seen site d'information bi, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.